Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin Sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin at-tahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko wéttalikoo muy Walfadjri FM, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy woy jiitu ñi, tey sàkku ci képp ku ñuy déglu ñi bokk ñaanal leen Yàlla sa mbërtal ci seen kaw niiru ngërmande, sa mbërtal tamit ci seen kaw niiru yërmande. Ndax ñaanal ki la jiitu lu baax a baax la, ndax saa yoo yoreb niiw te ku ne ci ñun am na ko, ñaanal ko yërmande Yàlla, moom tamit bu texee dafa lay delloo ñaan nga, sa man-man gën a yokk, sa am-am gën a yaatu, sa yëngatu tamit gën a nekk di lu dal. Waaye tamit dana la ñaanal nga gën fee yàgg. Waaye soo yoreeb niiw doo ko ñaanal mukk, sànni ko ca xaramel rekk ñëw fàtte ko. Su boobaa moom tamit dafa lay ñaanal nga gaaw fee bàyyeekoo, dalay ñaanal tamit sa man-man gën a xat, dalay ñaanal tamit sa dund bi gën a am nëx-nëx. Moo tax ñaanal way jiitu ñi lu xama xam solo la. Ba gis nga alquran mi ngi ñuy wax ne rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu. Ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu jéggalal jullit ñi, jéggalal ñu ñi nga xam ne ñooy way jiitu ñi, da ko dooree ca ki njëkk a taxaw gëm Yàlla di suñu maam Aadama ba ci ki mujj sàngoo suuf ki ñu gëm Yàlla ñi. Yow Yàlla, Yàlla nga boole ñëpp jéggal leen, boole ñëpp tamit yërëm leen, te dugal ñu gis ñoom ci seen biir seen sa yërmande gi ak sa njéggal gi. Ñi nga xamee tamit dañoo feebar, te jamono jii jamono la joo xam ne ki tëdd ak ki mënta tëdd fi nekk rek, ak ki tawat ak ki mënta tawat, waaye téeméer yoo lim booye boo waat ne 90 yépp ñu ngi sooxalee jàngoro. Waaye yooya jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara, saafara gu ànd ak dund. Ñi nga xam ne tamit ña ngay jug di kër kër yi, ñi nekk bitim réew di daan seen doole ngir bëgg rekk luñ indil seen njaboot. Ñenn ña nekk ci réew mi te bëgg a génn, waaye Yàlla dogalul seen ak mën a génn. Ku mu ci yaa ngay yëngatu ci sa xat-xat ga ak ci sa maanaam ñàkk ga. Ñoom ñëpp ak ñun ñëpp Yàlla na Yàlla boole barkeelal ñu boppam, te barke duhul jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Yàlla na Yàlla wàccee barkeem ci suñu jëmm yi, defal ñu tawfiix ak taysiir. Kon nag tey dañuy continuer rek li nga xam ne moom lañu ubbi woon ak yéen démb, te dëxal leen ko timit, muy sàngara ak mbonam nga xam ne moo doon ndey ñaawteef yépp, bokk ci li gën a gaaw ci luy rey garab ak lislaam gii ñi tàmbalee suñu waxtaani suba teel yi. Bon googu sàngara bon di ko reyee garab ak lislaam ga, moo taxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulul jannata aaqun wala mudminu xamri. Ndax toujours yow miy rey garab gi du la fi ba, bu garab gi dee rek ngay dee, te sa wàll ci garab gi nga mën a rey, waaye garab gi moom mënoo koo rey ba mu dee. Su boobaa nag kon nag yow li la garab gi reyee mooy nga ñàkk dugg aljana, te ku demul aljana yaa nga safara. Yonentu bi ne ñaar de maa ngi leen koy teel a xamal bala ngeen a ñëw di ma fekk ci ëllëg ca péncam Yàlla ma, ngeen xam ne ñaar ñi ñoom duñ dem aljana. Mooy koo xam ne guddeeg bëccëg mi ngi màndi, heure bu ne rek mi ngi màndi. Ñaareel ba mu ne mooy xaleel bu dëngee ay waajuram, mu ne ñii ñaar aljana yaatu na, neex na, waaye ñii ñaar ñoom duñ fa dugg.
Ba ca tegu ci xadis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullahi moo ñu ko nettali, ne yonentu bi nee na ñett a ngi nii seen jëf ju baax ja du yëkkatiku. Te xam nga jëf ju baax kaw la jëm. Alquran wax na ko, wal amalu saalihu yarfa'u. Kon nag jëf bu yëkkatiku rek mooy ne nanguwuñ ko lay tekki. Jëf yépp boo koy jëf rek malaaka yi ñëw yëkkati ko mu jëm kaw ba fa ko Yàlla soxlaa, ba mooy baatu kalimatu shahaada di laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu baat moom dafa am doole ju day ni moo yëkkati boppam, waaye moom dara du ko yëkkati. Moom la alquran ne ilayhi yasaadu kalimu tayyibu. Kon baatu laa ilaha illallah, tudd Yàlla, mooy yëkkati boppam. Waaye jëf joo waxati malaaka la ko yàllay wakkil mu yëkkati ko. Yonentu bi nag nee na malaaka ya may jox ndigal ñi yëkkati jëf ya, di ko yëkkatee ci ndigalal Yàlla la. Man ma leen di jàngal leen ñooña ne nañ fi la ñuy bàyyi ñetti jëf. Bi ci njëkk fi la ñu bàyyi jëf yi ndaw lu ñàkk kilifa. Ku xamut kilifa, nanguloo kenn xilif la. Leen lu nekk rek sa kàddu bopp ngay déglu, ba mel ni jaam buy daw ay sangam. Mu ne kooka fekk ñëwul sukk ci kanam ay kilifaam, yëkkati ay loxoom teg ko ci seeni loxo, jéggalu leen Yàlla, nangu ñooña xilif ko. Mu ne lu mu defati tamit rek loola du jëm kaw, du malaaka yi duñ ko mën a yëkkati. Kilifa nag dafa am solo te baax. Bala ngaa xam-xam ak kilifa rek nga seet ko ci rëbb yi. Rëbb yëpp ku ci këy wala mu gontu wékk koo fetalam ne day rëbbi, lu muy wuti yàpp rek. Bu dajeeg bodoom fetal ko, bu dajeeg lëg fetal ko, bu dajeeg maanaam cokeer fetal ko. Waaye ànd ak loolu lépp mi ngi bàyyi ci kër gi ay nag te ñemewut leen a fetal, te ñoo gën a bari yàpp. Mi ngi fi bàyyi ay xar ak i bëy te ñemewut leen a fetal. Mi ngi fi bàyyi tamit ay ganaar, te ganaar ak cokeer sorewuñu, waaye ñemewut leen a fetal. Lu tax? Ganaar gile ak nag wii ak gàtt yii dañoo xam kilifa, moo waral kenn ñemewut a dal ci seen kaw. Ñee nag rabi xàll lañ, ña ngi ci xàll ba rek xamuñ kilifa. Fu waay jotee rek boo xamee xet sànnil, soo xamee lasper tiireel, soo xamee sa balu fetal tamit tiireel. Kenn du la fekk ne, kenn du la fa fekk ne la lima, doo ko dégg mukk. Lu tax doo ko ci dégg? Xamuñ kilifa. Kon nag ku xamut kilifa, lu bàyyeekoo ca xàll ba ñëw dal ci sa kaw te dara du la mën a protéger. Ku xam kilifa nag balaa dara dal ci sa kaw, dal ci sa kaw kilifa. Moo tax kilifa lu am solo la. Moo waraloon nag yonentu bi ne ku ñàkk kilifa bay demee say tànki bopp doo tàggoo, feek bi ngay ñëwee jël say loxo teg ko ci sa loxol kilifa la, gërëm loo ko, loo fa julli, loo fa xoor, loo fa wax du paase sa mbaxana mi nga sol. Ñaareel ba nag mooy jigéen gu ñàkk kilifa, bu ko jëkkëram ne benn mu ne ko fukk, su ko toogloo du toog, su ko teree du bàyyi, bu ko xuppee du tiit. Balaa xam lu ko neex rekk mooy maanaam jëkkër gi ne ko benn mu tàcc ko, wan ko gannaaw, naqarloo ko. Bu ko jëkkër ji meree sax léeg-léeg muy fajee mer ma ca lal ba, ko jëkkër ji jegee rek mu wan ko gannaaw, tafu ca miir ba. Mu ne bi maanaa képp ku mel noona tamit loo julli, loo joxe asaka, loo xoor du yëkkati ko. Ñetteel ba nag yonent bi nee na mooy ku màndi feek bay maanaam màndi ga di huree, lu mu fa wax ci lu baax mbaa mu jëf ko fa tamit du paase mbaxana mim sol. Boobu xadis Jaabir ibnu Abdillahi moo ñu ko nettali ne yonentu bee ko wax. Moo tax mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul thalathatun laa yaqbalu llahu lahum salaatan wala yarfa'u lahum fi samaa'i xasanatan ala abdul abiq xata yarji'a ila mawalihi fa yada'u yadahu fi aydihim wal mar'atu saaxitu alayha zawjuha xata yurdiya anha wa sakaraanu xata yasxawa xata yasxuwa. Su ko defee nag kon kooku fekk ñett ñi lii mi ngi ci yow rek Yàlla du ko nangu. Kon nag mbir yaa ngoog ñi bàyyi ci xel. Kon gis nga ko ba muy cité yu bon yooyu di ñàkk kilifa ci jigéen mbaa ci xaleel. Bu ko defee nag boole na ca bi maanaa Naan sàngara ngir mbon ka. Su ko defee nag kon jëlee nañ ci beneen hadis Abi Saïd al-Xudri, moom moo wax ne yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqbalu laahu li shaaribil xamri salaatun maa daama fi jasadihi shay'un minha. Yonentu bi nee na képp koo xam ne dangay naan sàngara, jëf ju baax joo mën a jëf, julli la lu dul julli, Yàlla du ko nangu mukk feek dangaru sàngara sa ma nga ci sa yaram wa. Moo tax sax daana wax ne ñetta ngi ku ca nekk sa gëm Yàlla ga sumeeku na taxaw di la xaar. Ba ca njëkk mu ne xamul kenn ci yéen kuy sàcc, jamono ja muy sàcc gëm Yàlla ga nekk ca moom. Moom kay ba nga sóoboo bay sàcc rek la gëm Yàlla ga summeeku taxaw fële di la xaar. Mën naa dellusiwaat, mën naa ñàkk dellusiwaat. Lépp nag luy summi gëm Yàlla jar naa soril. Li nga sàcc ay millions la, li nga sàcc ay milliards la, li nga sàcc ay junne la, li ngay sàcc demee ni lekk nger la, li nga sàcc romb toolab jàmbur jël ko la, li nga sàcc jàpp maanaam ci gàtti jàmbur yi. Rawatina jamono ji àll ba sàcc yi bari na lool, te li ma ci gën a yéem sàcc yi, sàcc bu ciy feeñ jafe na. Bët bu set nga dégg ñu déclaré gétt ak nag guñ sàcc, ay xar yuñ sàcc, ay bëy, keesu sareet, ay fas, te kenn mënta fexe ba teg bët ci sàcc yooya. Te li ci gën a yéeme, sàcc boo ca gis ñaareel dafa am ndey sàcc. Ñi xam nañ ay ndey sàcc ca dëkk ya, ñoo lay xaar ba ne la diw tey gàmmu jot na, dañuy gàmmu ji dëkk sàngam, tey céet xew na, diw day dem ca céet ga ndax mooy muur doomam, tey nangam ak nangam rek, booy tukki rek wane gannaaw rek léegi ñu ñëw xewi sa fas wi. Soo mënee neexle nga fexe ba gis ndey sàcc ja, yëkkatiwaat genn wàllu njëgu fas wa wala lu xaw a tolloo ak moom jox ko ko, mun la mën ngaa toog. Boo toogee mun la heure sàngam demal place sàngam, danga fa fekk sa fas wa. Te kooku kay sàcc piir la. Loolu nag nit ki di ca dund, di ca dundal njabootam, bëgg yaakaar aljana. Te boo ne ko doo jullit mu mer, jàpp ne moom jullit la. Moo tax yonentu bi ne laa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Xamul kenn kuy sàcc wala nga nekk ndeyu sàcc di fat kuy sàcc di ko dimbale, mbaa nga nekk di leen wax naan nekkal leen ca dëkk ba, di leen wax ñu tukki ñaag ña dem ca gàmmu ya ba tax ñuy sàcc xale li jàmbur ya. Yonentu bi nee na loolu xamul kenn ku muy nekk ci yow nga ne gëm nga Yàlla. Moom kay ba nga cay sóobu rek la gëm Yàlla nga summeeku comme mbubb moo summi taxaw fële di la xaar. Mën naa dellu si, mën naa ñàkk dellu siwaat. Lépp luy summi gëm Yàlla loola jar naa sori. Àdduna kenn du ko jëlee àllaaxira, te sàcceeg nday sàcceeg lépp. Alxuraan nee na bu yowmal qiyaamee ku sàccoon aw nag mbaa nga dimbale ku sàcc aw nag, wala nga sàcc aw sareet wala fas, wala nga sàcc ay xar ak i bëy, mbaa nga sàcc maanaam gerte jàmbur yeeg dugub yi, mbaa nga sàcc maanaam alali peuple bi lu mën a doon ay millions ak ay milliards ak ay junne, wala nga sàcc loo mën a doon, bu ëllëgee dañ la ko téeñal. Bu dee am xar muy meem ci sa kaw bopp bi, péncam Yàlla mi yépp jàkkaarloog yow. Bu dee aw nag ñu yan la ko muy bëmm, bu dee aw fas muy ñexal, bu dee ab xaalis ñi téeñal la ko ne xool leen diw ma nga nële moo sàccoon nangam ak nangam ci ca maanaam bis sàngam, ci dëkk sàngam, ci weer sàngam, péncam Yàlla mi yépp jàkkaarloog yow. Loolu nag dëgg-dëgg mooy gàcca. Waaye gàcca ak àdduna gii du gàcca de, parce que gàcca ak àdduna lu mu rëy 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 am na ñu ko yëgut te ñu ngi dund ak yow. Xam na ñoo xam ne duñ ko yëg mukk ndax dee nañ. Xam na ñoo xam ne yëg duñ ko yëgaguñ ko, duñ ko yëg naa ndax juddooguñ. Waaye àllaaxira moom kenn du absenté, ñépp a koy fekkee. Su ko defee nag nañ baxi xel kon ci ak sàcc, te bëri na lool léegi lool ba nit ñi bëri dañoo jël tey métier def ko, maanaam jël seen métier ma def ko muy sàcc. Su nit ña nelawee rek ña ngay seet fu ñuy mën a maanaam langaamu ba mën a yeewu juri jàmbur ya ak la ca aju. Te loolu lépp la ca gën a métti, gën ma caa métti mooy ndey sàcc yañ am, ñi julli ndoor ak ñoom ca jàkka ya, di julli ndoor ak ñañuy sàcc maanaam ca jumaa ya, ñenn ña nekk ak ñoom ca dëkk ya. Soo dee la ñun la sigil ndigaale, te lu la naqari moo la ko dal. Te xattaa ndey sàcc jooju sax mën naa bokk ci ña lay seetle ji, waaye day dem foo xam ne du feeñ mukk. Loolu musiba la. Kon nag yonentu bi nee na kon sàcca ngoog, Ku koy def ku nekk jamono ji nga koy def dëggamatuloo Yàlla. Ñaareel ba mu ne lu ñuy tuddee ak moy, te mooy jaxasoog jigéen joo takkut. Su boobaa jamono ji nga koy def sa gëm Yàlla ga summeeku na comme mbubb mu ñu summi wekki ko fële taxaw di la xaar. Moo tax mu ne wala yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ñetteel ba nag mu ne mooy naan sàngara. Kuy naan sàngara ku ne jamono ji ngay naan sàngara gëm Yàlla ga sumeeku na taxaw fële di la xaar, mën naa dellu si, mën naa ñàkk a dellu si waat. Moo tax mu ne wala yashribul xamra xiina yashribuha wa huwa mu'min. Kon nag yonent bi ñett yi rek la wax ne mooy rekki gëm Yàlla, moo koy summi, mooy sàcc, njaalo, naan sàngara. Waaye bàkkaar boo defati lu muy bon bon bon, yaa ngi ko def ak gëm Yàlla ga ma nga fa ba tey demut. Waaye ñett yi benn boo ca def rek maanaam gëm Yàlla ga moom sumeeku na taxaw di la xaar. Ñett yi nag aka fee bari tey, bari na fi tey ba mel ni ñett yi moom lañ digle. Ak sàcc du fi jeex. Bët bu set nga dégg fi ay milliards yu ñuy coow mu mujj naxasaay. Bët bu set nga dégg fi ay junne ak ay millions yu ñuy wax di ko gengante mu mujj naxasaay ci diggante ñoo xam ne ni tudd nañu seen tur ya xam ko. Bët bu set nga dégg fi maanaam ak sàcc ci dëkk yi, ca nag ya, ca fas ya, ca keesu sareet ya mu mujj naxasaay. Te ndey sàcc ngay am carrément neexal ko moom mu dem ne la ba sàngam boo neexaloo tamit man doo koy jot ci dara. Loolu garaaw na, loolu yéeme na. Ana ngëm Yàlla, ana mbaax, ana jikkooy mag ña, ana yiw ak ngore gi nekkoon ci mag ñi. Nga xam ne waxuma la sàcc, waaye ku ca foroon sax benn puso doo ko ñemee jëfandikoo, doo ko ñemee sax ñaw sa yére ya. Bu sa yére yi xottee ko woon nga fara puso rek laa wax, puso booba doo ko ñemee ñaw sa yére yi. Waxuma la nag nga di ko sànk di ko jëfandikoo ci sa bakkan. Mais nit ñi li ëpp ci ñun dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, mais bis penc lañ gëmut. Wala buñ ko gëmee tamit bàyyiwuñ xel ngir liggéeyal ko ci taxawaay ya ca aju. Ba ca tegu ci hadis yi yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne man zana aw sharibal xamra nasaxa allahu minhu l imaana kama yaqla'u l insaana al xamisa min ra'sihi. Kon gis nga ko mu ne képp ku moy te dëgg jigéen joo takkut wala nga naan sàngara, sa gëm Yàlla ga summeeku na, ñoreeku na, sànneeku na, comme ba mel ni bi maanaa mbubb moo soloon ni nga ko summee ko wékk ko sa porte-monnaie ba, noonu la sa gëm Yàlla ga summee ko. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bi hadis Abi Saïd Abi Musa al Ash'ari yu moo ko nettali jëlee ko ci Sayduna Muhammad, mu bokk ci hadisu imaamu Ahmad yi. Yonentu bi neen du tàbbi aljaana képp ku dappetoo naan sàngara, wante du tàbbi aljaana ku ne gëm naa Yàlla di jëfandikoo njabar, du tàbbi aljaana képp kuy dog ak mbokkam, du tàbbi aljaana képp ku dee fekk ma ngay naan sàngara. Soo liggéey Yàlla dana ko nandal ca maanaam ñaq ak maanaam awra yi ñu nekk biir safara, bu ñu leen lakkee la cay génnee ndox mu bon mooma la ñuy jël defal ko ko ci kaas nandal ko ko moom mi daan naan sàngara. Kon lii lépp maa ngi koy wax rek ngir wane sàngara ak mbonam, te loolu ma ci wax rek waxi Yàlla la, waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Te wax joo déggati bu dul waxi Yàlla, dul waxi yonantu bi, su la neexee mën ngaa wax en tout cas, waaye Yàlla moom bu xasee wax yonantu bi wax, kooku moom en tout cas mënatu caa amati baat. Te yonantoo ne laa yadxulul jannata mudmiru xamrin wala mu'minun bi saxrin wala qaati'u ruxumin wa man maata wa huwa yashribul xamra saqaahu llahu min nahril xuutati wa huwa maa'un yajri min furujil muumisaat ay azaniyaat yu'zi ahla naar riixa furujihinna. Boobu xadis la boo xam ne Albani yi wéral na ko. Yonentu bi ne képp koo xam ne dangay naan sàngara, wala nga hóolu ne njabar mën naa jeexital, wala ngay dog ak bokk, wala nga dee fekk yaa ngi ci sàngara si naan, boo lëgee jigéen ña doon mooy di jaay seen bopp ci mbedd yi, mbaa ñuy jaay seen bopp ca kër ya, mbaa ñuy fekki, mbaa ñi leen di fekk si seen awra ya, buñ ko lakkee ndox mu bon ma cay génnee la ñuy jël def ko ci kaas nandal ko naankati sàngara ya. Loolu nag bu ko yonantu bi waxee, kuy naan sàngara war ngaa jàq, kuy naan sàngara war ngaa tiit.
War ngaa tamit gaaw nga moytu gaaw bàyyi ko bala ngaa dee. Ba ca tegu, sàngara ci boppam Yàlla dafa caa rëbb fukk. Xamul benn bàkkaar bu yonent bi taxaw ne Yàlla rëbb na diw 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 ba mat fukk lu ci sàngara rek. Sàngara la taxaw ne la'anallahul xamra, jëmmi sàngara Yàlla rëbb na ko. Moo tax boo ko mënoon bépp bitig bu ñuy jaayee sàngara bu fa jëndee ji yow leneen lu dul sàngara sax, ndax sa bët yi tege ci sàngara sax rek baaxut. Lu dul xanaa daruriyatu mooy lu ñàkk, lu loru loo mënta ñàkk. Nga xam ne yow dangaa loru, ñëw nga ci restaurant bi te ngi ñaan sàngara te yow fii nga mën a añee. Su boobaa nag loolu moom dara niwu ca, jéggal nañ la ko, ndax ad daruraat tubixul mahduraat. Ak ya ca aju, dugg nga ci avion bi ñu ngi xelli sàngara, nga gis ba biteel nga ne man naanu ma, ngi jox ñay naan, kooku moom dangaa loru. Ak yeneen yi nga xam ne nii aju na ca. Moo taxoon mu ne kon jëmmi sàngara Yàlla rëbb na ko. Ba ca tegu mooy képp koo xam ne yaa ngi koy naan, kay naan sàngara Yàlla rëbb na ko. Ka ca tegu mooy ka koy nandale Yàlla rëbb na ko. Ka ca tegu mooy ki koy jaay Yàlla rëbb na ko. Kañ koy jaay Yàlla rëbb na ko. Ki koy nal Yàlla rëbb na ko. Kiñ ko nal tamit Yàlla rëbb na ko. Li aju woon ci hadis boobu yonentu bi daan wax ni sallallahu alayhi wa sallam, la'ana allahu alxamra wa shaaribaha wa saaqiyaha wa baa'iaha wa mubtaaha wa aasiraha wa mu'tasiraha wa xaamilaha wal mahmulata ilayhi. Yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rëbb na jëmmi sàngara. Moo tax sàngara fu mu ne soo fa manta ne yow jullit bi moo gën. Moo xam dafa nekk ci ab restaurant, demal añee ji fa amul sàngara. Wala mu nekk ci bitig bi ñu koy jaayee, demal nekk jënd ci yeneen bitig yi amul sàngara, la nga soxla te duwut sàngara. Wala ñu boole kook télécentre bu ñuy téléphoné, demal nga dem téléphoné ji ci bi maanaa télécentre bu amul fu ñuy jaayee sàngara. Su fekkee da ngaa loru nag foofu rek nga fa ne te fii rek nga manee mën a dem, loru nga, sharia jéggal na la ko. Wala nga dugg ci avion ñiy xelli, gis googu nga gis ko tamit amoo ci benn bàkkaar, waaye nel du ma naan rek, ñu indi la la ñuy naan, yow la nga mën a naan. Loru gaa tax, ndax yonentu bi nee na woon ad daruraat tubixul mahzuraat. Waaye lépp loo xam ne loru taxut, sa bakkan rek moo la ko yóbboo, su boobaa loola ci lay bàkkaar bay ne, ndax ñaareel looy xool lu bari bu yàggee nga xemeem ko, loo xemeem bu yàggee nga mos ko, loo mos tamit rek moo la yóbbu ci musiba. Kon moo waral jëmmi sàngara Yàlla rëbb na ko. Naka noonu rëbb na kii naan sàngara sax, taxaw ne xelil ma ma naan, kooku Yàlla rëbb na ko. Kay nàndalee xam ne mooy xellil waaja yore butéel ba di ko xellil ca kaas ba, kay xellee kañuy xellil yépp Yàlla rëbb na leen. Ba ca tegu mooy kiy jaay sàngara si, bénéfice bu bari de mang ca, xaalis bu bari tamit ma nga ca, waaye bàkkaar bu rëy rëy ma nga ca, ndax rëbbam Yàlla amul dara lu toll ni moom. Ba ca tegu mooy kiñ koy jaay, ki indi xaalisam ne jaay ma, kooku de mooy ma ngay jënd ay dóoram. Te danaay wax ne ki gën a ñàkk ci nit ñi sens, gën a dofe, gën a ñàkk xel, mooy ki ne damaa bëgg a fay ñi dóor ma. Ko xam xel sax warul nangu ñi fay ko dóor ko, mais ñàkk xel mi ngi ci naa fay ñi dóor ma. Parce que yow boo jëndee sàngara sa xaalis naan ko màndi, jëlee ca bàkkaar, ñu war laa caw 80 yar, sa 80 yar yi yaa ko jëndee ci kaasab sàngara bi. Bu ñu la dóorul nag ngir xàttee woo ñu xàtteeb lislaam, bu yowmal xiyaamee yar yàllay teg malaaka yi ñu dóor la ko, yaa fayoon njëgg fii ci àdduna. Ma ne nag kon ko xam xel warul nangu ñi fay ko dóor ko, ñàkk xel piir nag mooy naa fay ñi dóor ma. Ba ca tegu mooy kii nal sàngara sa di ko liggéey ca teng ya, ak ki ñëw di nallu ne man kat dama ci bëgg quantité, ngeen defal ma ko ci ay bari ko nalal ma ko, dama ko bëgg a jëlee dëkk sàngam yóbbu ko sàngam. Kay nal ak kay nallu lépp nekk sa client, yéen ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen. Ba ca tegu tamit ki ko yenu, ki nga xam ne bi mu paree moom lañ ko yen, mu xam ne liñ ko yen sàngara la. Su ko defee mooy ka ko kooku tamit maanaam Yàlla rëbb na ko ak lañ ko xen. Bu dee tey ci oto lañ ko defoon, moo xam safooru taxi la, moo xam safoorab kalandoo la, moo xam waa ji sa oto bopp la particulier, nga xam ne liñ ciy xen sàngara la, Xamal la ko nga jàllal bi ko nangu ko caa sëf, am nga ca bàkkaar. Demal wuti client boo xamee wut sàngara. Wal mahmulata lahu wal mahmulata ilay la yonent bi wax. Yow nag boo ko xamul ngi def ay kees rek, waa ji waxante yow place sàngam laa bëgg a dem, nga ne ko an say bagage, mu ne mi ngi nii, nga dugalal ko ca, xamoo ca dara, amoo ca benn bàkkaar. Waaye boo ko xasee xam rek, jullit tere ko, sori ko, dem wuti leneen, Yàlla dana la jox lu ko gën. Kon amul benn bàkkaar booy fekk Yàlla yonentu bi waxee ci waxin wu demee nii, benn bàkkaar Yàlla rëbb ci fukk ci sàngara rek la xam. Kon sàngara bon, te gis nga sàngara moomu Yàlla ku yéeme la. Lépp loo gis rek muy luy lore, nekk lu bon, Yàlla bañ ko rek da koy jaay. Yàlla leen ko tere ñi bañ, seytaane ne ma taxaw leen ma jaay leen ko. Waaye lépp luy lu baax Yàlla bëgg ko xiirtal ca nit ñi rek dafa yomb, xamut jaay. Xoolal ma tey kaasab ndox, bu la neexoon tey jënd biron yu 20 litres yi, ñi segg ndox ma ba mu rafet, mënul paase ba paase 1000 francs. Tey nag 20 litres ci sàngara, loola ay junne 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 lay jar, lu mu dee dee yóbbu la ci lu ëpp 100,000. Ndox mi boo ko naanee mu yokk sag wér, nga naan ko jëlee ca yool ca naan nga, nga naan ko sa dund gën a sell gën a teey. Sàngara see ñi jaay la ci 100,000 nga naan ko sa xel mi fàddu dem, mu desel la ak wéradi, feebar boo xam ne day des ci sa yaram wi, nga di ko sooxalee ba xëy dee. Kon moo tax ma ne la dëgg-dëgg Yàlla lépp lum ñu jox rek muy lu yomb lu baax, lim ñu tàllal lépp wan ñu ko joxoñ ñu ko, dafa ñu ko may. Jàkka yaa ngi nii li ñuy bari bari ak jumaa ya xamul julli fay dara, dem julli ba sa xol sedd rek, mënoo jullee julli ba jeexal jàkka ji. Moo waral nit ñi li ñuy xëccoo lépp daraja la, waaye mosoo dégg ñuy xëccoo diw ak diw lu ñuy xëccoo ñu ne penku bi, penku bi kenn mënu koo xëccoo ba jeexal ko. Nga cay julli ba dee mel ni kenn mosu cee julli, keneen julli ba dee, waaye li ñuy xëccoo lépp mooy daraja ak ndomba tànk yi rek, lépp nag bakkan ak seytaane rek. Su ko defee nag kon jàkka yi amul fay dara, julli ba sonn rek, déglu waaraate amul fay dara. Rajo yi tey ñi taxawal ñu baax ñi taxawal ko fi nit ñi di ci jàngee seen diine amul fay dara. Waaye tey boo demoon tey ca yeneen place yi nga xam ne dañ fay moyee Yàlla, góor ak jigéen nga jaxasoo, bala ngaa dugg fay toog fa ñaq tooy xepp ak xet goo xam ne gu xasaw la, ànd ak di fecc ka yëngatu, sa nopp yi am bruit, buñ la wooyee téléphone doo mën a wuyu lu dul nga génn nga dee, mu jural la ay duma. Kon safara ku fa dem rek yaa ko jënd, aljana ku fa dem tamit yaa ko jënd. Moo tax alquran ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ni nga nag kon nag yow jullit bi amal fulla jënd sa aljana te gedd ca safara. Ku la koy jaay nga ne soxlawuma ko. Safara nag mooy lu bon lu fi nekk rek, ku ca soobu nekk ca te lu ca ëpp bala nga caa dem rek ngaa joxe sa xaalis. Kon nag loolu jar naa baxi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee nag kon jëmmi sàngaraangoog ak la ca xaju, kooku mi ngi bokk ci xadis yi nga xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali bi Ibnu Abbas moo waxal boppam ne dégg naa ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwal ma ne Jibril ñëwal na ma man yonantu bi, ne ma yow yonantu bi, ma ne ko labbayka, mu ne ma Yàlla rëbb na sàngara, rëbb na ki koy nal, rëbb na ki koy nallu, rëbb na ki koy naan, rëbb na ki koy xene, rëbb na kiñ ko xen, rëbb na ki koy jaay, rëbb na kiñ koy jaay, rëbb na ki koy nandale, rëbb na kiñ koy nandal. Boobu hadis Ibnu Abbas a ko nettali. Yonantu bee ñëwal Jibril, Jibril la ñëwal yonantu bi mu waxal ko ni ataani Jibril alayhi salaam fa qaala ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha la'ana al-xamra wa asiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa xaamilaha wal mahmulata ilayhi wa baayi'aha wa mubtaaha wa saaqiyaha wa mustasqiyaha. Sàngaraangoo kon ak mbonam ga ak la ca xaju. Su ko defee nag yii ba tey ay wax la yoo xam ne boroom xam-xam yee ko wax ci kii naan sàngara bon gim bon, niñ ko war a soree, war a tamit ba nga jëflanteeg moom ngir li sàngara bon. Ndax ku bañ lu bon dangaa war a bañaale lu bon loola ka ca nekk. Ba ca tegu imaamu Buxaari yi wax na ne Ibnu Omar wax na ne laa tusallimu ala shurbatil xamri, su ngeen rombatee mbooloo muy naanee sàngara ca bistoran ya, ñenn ña nekk ca yeneen place yi may bañ a tudd te ngeen xam ko, Yonentu bi nee na bu ngeen leen rombee bu leen leen nuyu. Yaakaar naa ne nag nuyoo lu ko ëpp doole ci lislaam, te mooy ñaanal nit ki jàmm, wàcc Yàlla wàccee ci moom yërmande ak barke. Ku yonentu bi ne téel ma sa làmmeñ ci moom bu ko nuyu, kooka yonentu jéppi na ko, Yàlla jéppi na ko. Te naan katab sàngara kenn du ko nuyu. Ba ca tegu bii xadis la yonentoo wax ne bu leen toog ak naankati sàngara yi, bu ñu feebaree bu leen leen seeti, bu ñu deexee bu leen fekkee seen janaasa ya. Ndax kat naan katab sàngara bu yowmal xiyaamee bu dekkee day xarxaramam ba day ñuul kuk, làmmeñam wa buqeeku génn daanu ci ab dënnam. Su ko defee nag yuutam yey wadd. Su ko defee nag maanaam képp koo xam ne gis na ko rek xam ko, xam ne kii moo doon naan katab sàngara bi. Sàngara bon moo tax mu ne laatu jaalisoo surabal xamri wala taudu mardaahum wala tashhadu janaisahum wa inna shaaribal xamri yaji'u yawmal qiyamati musawwadan wajhuhu mudailan lisaanuhu ala sadrihi yasilu lu'aabuhu bi qadrihi kulla man ra'aahu wa arafahu annahu shaaribu xamrin. Kon xadiisa ngoog boo xam ne lu jara baxi xel la ci nu ñu war a teetee sàngara ak mbonam ga ak li ci yonantu bi wax. Su ko defee nag donte le xam na ñoo xam ne dañu wax ne xadis boobu mawduun min al mawduaat li Ibnu Juusi, loolu la gëm moom. Waaye bépp xadis boo xam ne tax dañuy wax ne daif la, buy lu muy tere bëgg nañ ko ko baax, buy lu muy digle tamit lu muy digle bëgg nañ ko ko def. Kon nag kii li muy tere muy mbon ak sàngara, bu xadis bi lompoñoon tamit xaqlan moom bi ma bu wérutoon maanaam naqlan wér na xaqlan. Li ki tegu mooy wax yi lenn ci boroom xam-xam yi, mu ne bu ngeen gisee bi maanaam ñi tere seeti ku feebar te muy naankatab sàngara, ndax naankatab sàngara ci boppam kàccoor la, ndax dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, te bàkkaar yu mag yi ku ca sóobu rek kàccoor nga. Mu ne tamit ku ñu rëbb la, Yàlla rëbb na ko, yonent bi rëbb na ko, comme ni ko yonent bi waxee sànq ne laxana laahul xamra wa shaaribaha. Su ko defee nag kon ak ki nga xam ne moo ko jënd ak ki ko nal, kon nag kooka kon moom Yàlla fa ko rëbb na ko ñaari yoon, ndax rëbb na ko ci jënd gi mu jënd sàngara si, rëbb na ko tamit ci naan gi mu ko naan. Suñ ko ko jëndaloon tamit jëndal gi ñu ko jëndal mu d'accord ci ak rëbb la, ba tey tamit naan gi mu koy naan tamit ak rëbb la. Su ko defee nag su fekkee da koo nandalaat keneen, jëndal keneen naan mu naan, am na ñetti rëbb. Tere googu nag moo waral mbon googu ñetti rëbb daanu ci kawam, bu dee kenn ka muy ñaar. Looloo waral yonantu bi ñu ne tere ku koo seeti lu dul mu tuub, bu tuubee na Yàlla ko baax la rek mu jéggal ko. Sàngara nag ba tey xaraam gi ma xaraam a tax mënta faj, ndax lépp loo xam ne loo xaraam la rek duñ ko fajoo. Moo waral feebar boo mënee feebar ñu ne boo naanee sàngara wér, loolu sax amut. Ku la ko wax tamit dafa lay jay rek, ndax yonentu bi nee na Yàlla def na sama xeet wi lu xaraam du leen faj. Moo taxoon mu ne inna Allaha lam yaj'al shifaa ummati fii ma xarama alayha, Yàlla defut luy saafara sama xeet wi mu nekk di lu xaraam. Lépp luy lu xaraam rek mënta saafara sama xeet wi. Kon loolu day tekki mbon ak sàngara ak ya ca xaju. Yeneen yi nag ay ahadis la yoo xam ne mutafarriqa la, mu nekk loo xam ne luñ jara baxi xel la. Moo tax mu ne bokk na ca yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana fi sadrihi ayatun min kitaabillah wa sabba alayha alxamr yaji'u yawma alqiyamati kulla xarfin min tilka al aya fa yaxudu bi naasiyatihi xatta yuqifahu bayna yaday llahi taala fa yuxaasimuhu wa man xaasamahu alquran xasama fal waylu liman kaana alquran xasamahu yawma alqiyamati. Yonentu bi nee na képp koo xam ne Yàlla dafa dogal nga jàng alquran, benn nga mokkal wala nga mokkal ci ak mbon soobu la ba ngay naan sàngara, bu yowmal qiyaamee aaya yooya dañuy soppeeku ay xaraf, xaraf wu ci nekk taxaw benn avocat buy ñëw di la di dal ci sa kaw ci kanam Yàlla, ne kii jàngoon nañu waaye jëfeewut ñu, mi ngi nii daan naan sàngara. Su ko defee nag alquran mujj layoog moom, te ku alquran layoog yow mujj xëy la nga mujj dem safara. Moo tax yonentu ne wa man xaasamahu alquran xasama, alquran képp kum layoo dana la not. Mu tekke ne fal woylu tatak mbugal li man kaana alquran xasamahu yawmal qiyaama, tatak mbugal waral na ci koo xam ne alquran taxaw na mujj di avocat boo xam ne day dal ci kawam. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu tegaat ci hadis bi yonentu bi ne ma min qawmin ijtama'u ala muskirin fi dunya Illa jamaahu laahu fi nnaar fa yaqbalu ba'duhum ala ba'din yatalaawamuuna yaqulu ahaduhum lil axar ya fulaan laa jazaaka laahu anni xayran fa anta alladi awradtani hadha al mawrid wa yaqulu al axar mithla dhalik. Mu ne xamul wenn nit ñoo xamee dañuy dajee xàndoo ci ak màndi bu lulul ba yowmal xiyaamee ñooña xàndoo xoon ñooy xàndoo xaat, kenn ku nekk di yedd sa morom ne yow kat lu bon li yaa ma ko yóbboo, daanaa ñëw ñi daje ca bistoran ba duma am bi maanaa nga jëndal ma sàngara. Ndax gis nga moom ñu bon ñëpp lu bon dañ caa laayee biir. Ñu bon ñi niñ xàndee bu ko ñu baax ñi xàndoo xoon ci lu baax liñ nekk li ko noon baax rek a fii sax. Waaye ñu bon ñi ni ñu xamee tabe ci seen biir diggante man caa mel. Loolu lépp mooy rek bëgg mbon bari rek moo tax. Ndax li arab yi wax ne picc toujours cam nawleem yi rek lay dal. Inna tuyura ala asnaafiha taqa'u. Waaye picc du ñëw fekk ñoo xam ne duhut ay moromam yu mel ni ñoom mu cay tàbbi. Kon nag sàngara ngoog ak mbonam ak maanaam niñ ko war a moytoo. Yàlla nag buur bu baax la. Ku dégg mbon ak sàngara gii nga jàllar bi ko bi maanaa tuub jéggalu Yàlla. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, dana la jéggal. Wante nag ci sartaab tuub ga na fexe ba yore melow xalu safara. Mooy melow xalu safara mooy réccul, bu deekul, dogul li des ci sa dund ne dootuma delluwaat ci bàkkaarab naan sàngara. Lu ko defee rek, bu defee rek tuub ga wér. Ndax xalu safara ku ci dëgg ku nekk da nga tëb. Tëb googu nga tëb nag moo taxaw taxawaayu iqlaaxu. Ñaareel ba xalu safara ku ca dëgg da nga réccu lu taxoon nga dëgg ci. Kooku mooy taxaw taxawaayu woon niyatu allah yahuda. Xalu safara ku ca dëgg ba réccu da nga dogu ne dootoo ca dellooti li des ci sa dund bi. Kon nag maanaam annadamu ala ma fata wa allah yahuda fi ma baqiya min umrihi ak iqlaaxu, ñett ñii bu dëppoo ci yow rek tuub ga Yàlla jéggal la ko. Kon nag yéen naankati sàngara yépp, maa ngi ñaan Yàlla dimbale leen, dimbale ñun ñépp, soril ñu sàngara comme nim sorilee diggante penku bi ak sowu bi. Sàngara lu bon la, mooy ndey ñaaw téef yi, day rey xol, day rey xel, day demee tamit alal, day yàq sa alal, yàq tamit sa wér-gi-yaram, ba nga xam ne sa santé day nekk lu doy waar. Kuy naan sàngara boo ne jàkk xar-xaram fa rek gis ko na muy këddaaralee, jàllale bi ko maanaam ñëgg tal, du am benn leer. Sàngara ku koy naan doo am leer. Waaye nag ku ci tuub rek Yàlla ku baax la, bañ na ko ba tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Man Yàlla maay ku baax ku bari yërmande ki. Su ngeen ma du tooñ di ma jéggalu sax, ma jëlee leen fi indi ñu may tooñ di ma jéggalu. Te man Yàlla sama mbaax a tax lu nit baax baax baax, soo ko yàggee di ko ñaan may ma may ma, bu yàggee mu jéppi la. Man Yàlla nag soo ma dul wax may ma may ma, man maa lay jéppi. Kon nag jéggalu leen ma, ma jéggal leen, tooñ leen ma te tuub ma baxal leen. Waaye nag tuub moom fokk mu xam, te mooy nañu buddeeku baxi sàngara sori ko. Su ko defee ñaareel ba nañu dogu ne dootuñ ko naanati. Ñetteel ba nañu réccu lu taxoon bi maanaa ñi di ko naan. Su yi xasee taxaw nag ba pare nga jéggalu Yàlla lu taxoon ngay naan sàngara sax, ndax Yàlla lu ne da ko wutal frontière. Comme dafa lay waxoon ne bu leen jege sama frontière yi, tilka xududullaahi fala ta'taduha, fii mu ne fala taqrabuha. Yow sa bakkan ak seytaane manee la ba nga jéggi frontière ba. Yàlla ne bala nga maa jox loxo gaaw d'abord bu deekul dellusiwaat fi ma la yem loo woon nga yem fa, muy benn. Ñaareel ba réccul lu taxoon nga jéggi fi ma la yemloo. Ñetteel ba mooy dogul ne dootuma fa dellooti. Su paree nag nga taxaw ci sa place ba nag jéggalu Yàlla ne lii de maa ngi jéggalu Yàlla lu taxoon ma di ko def nag. Jéggalu door a mën a ñëw. Kon nag istixfaar ak tawba duñ benn. Bala ngaa def istixfaar na fekk nga def tawba ba pare. Kon nag léegi mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, taxaw ci taxaw boo xam ne ni bu ama am solo la, def ci njàngat. Kon nag maa ngi leen di jox ëllëg rendez-vous ci waxtu wi insha allahu rabbi. Yàlla Yàlla defal ñu dégg, defal ñu topp, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi.